تركت ما كان لي
Impression daal.
Dinañ bàyyi ak Professeur Talla Sylla.
Cant la. Yéemu at mbégte. Cant gi mooy sant sunu borom bi nga xamee ne may nañu bunt ba ñu mën a agsi fii, jaarale ko ci Maam Mor Mbacke mu sëñ Mourtada, nga xam ne moo doon sama yaakaar di sama wasila, jaarale ko ci Cheikh Al Khadim, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, jaaree ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk, sant sunu borom ci lu wér ci bunt bi ñu am ba ñëw ci liggéey bi ci weeru màgg wi, weer wi nga xamee ne ci la alxuraan wàcc. Te bu ñëwee ci la weer wi la alxuraan ci la wàcc, day ba dugg ci bërëb bi, sunu xel day xalaat tamit ci li njëkk a wàcc, iqra. Defe naa ne loolu ku ñëw ci bërëb bi, loolu alxuraan wàcc ci weer wi ak loolu mu njëkk ko jàngale feeñ na fii. Feeñaay bi moo tax ma ne donc mbégte la te yéemu, ndax lii mooy dundal li Yàlla bëgg, bindal dundal li yonent sallallahu alayhi wa sallam joxoñ, dundal li nga xam ne sëñ Touba ful na ko, sëñ Cheikh Mourtada nekk ci depuis Al Azhar, Maam Mor ñëw yaatal ko, feddali ko, yëkkati ko. Man boog loolu tamit jar naa bég, jar naa sant. Te di wax ne lii nga xamee ne ndongo yi niñ fi tase ci université bi, ñëw ci niñ ko ubbee, discours sëriñ bi tamit jar na ñu bàyyiwaat ci tuuti xel, ndax defe naa ne lépp loo xamee ne jub na, sell na, rafet na, mi ngi ci discours bi, ci wane ne war ngeen ñëw pour jàng xam-xam, te xam-xam daf lay leeral, gindi la, teg la ci yoon, wande xam-xam du la dëpp. Te loolu defe naa discours sëñ bi wane na ko. Discours ab tey wane na li ko tax a jóg yëpp, defu ko pour jëmale ko ci boppam, daf ko def pour dundal lislaam. Te loolu ndongo yi defe naa ne loolu war nañ ci bàyyi xel. Discours am tey wane na ne li nga mën a dem xëy na jéggaani ko, yaakaar ko, déggaani ko ca biti, am nga ko bu mu mat fëkk fii ci biir, ci mag ñi li ñuy liggéey, te moom mu ñëw dundal leen ko, te wax ndongo yi ne na ngeen tegu ci loolu. Te loolu defe naa ne boo ci buñ ci màndee dara du leen mën a fëkk. Te loolu defe naa ne war na leen wax na leen yoon woowu. Moo tax ma ne tey bésub cant la, bésub siggi la, bésub ndokkeel la. Te nag lu nit liggéey war nga ko delloo njukkal, war nañu delloowaat Maam Mor Mbàkke njukkal at ñi nga xamee ñoo koy gunge ci liggéey bi, ndax ku dem tamit dañ laa gunge. Donc loolu mu am jàpp ci, taxaw ci at yéen ñëpp ñi ciy jàpp pour ndongo yi am ngeen njukkal ci li ngeen koy doxalee, ni mu sellee, nu mu jubee, nu mu baax. Condition yeeg lépp tase na fi, maasal na fi. Moo tax loolu war nañ ko ci sant bu baax a baax, gërëm ko ci, sargal ko ci.
تركت ما كان لي.